الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV, seetu murid yi, fii ci kër sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, waaye ci kër fi nga xam ne sëñ Moussa Mbacke moo fi nekk. Ñu fii nag fii ji fekk kenn ci ñi nga xam ne waa kër Cheikh Mamadou Fadal lañ, muy sëñ Jili Ba. Ñu di ko siyaar bu baax te di ko nuyu te di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sëñ Jili Ba.
Waaleykum salaam sëñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di leen sant bu baax mboolem canal bi nga xam ne mooy Saxum Touba ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa gi. Ngeen ñëw fii tey ci kër mbokkam di sëriñ Mamor moom sëriñ Fàllu, bokk ci barab yi nga xam ne ci barab yi ñuy màggalee ak di fàttalikoo Cheikh Mahamadul Fadil la bokk ak njabootuk Cheikh Mahamadul Fadil gépp. Tey nag ngeen boole ci ñëw ci kër koo xam ne moom it keno la woon ci kër Cheikh Mahamadul Fadil, waaye keno la woon it ci yoonu murit, ndax doy na sëkk ngir xam loolu mooy ki nga xam ne li sëñ Tuubaa gënoon a fonk ci kaw suuf mooy alxuraan. Moom lañ ko dénkoon, mu daan ko doxal doxin wu rafet ba def ca la soob yàlla ba wuyu ci boroomam. Kooku nag mooy sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne bépp jullit, rawatina ñi mu bokkal sëñ Tuubaa, ku ci nekk am nga ak moom diggante yoo xam ne sa diggante ak yàlla rek nga koy seedeel, ngir jikkoom ju rafet, ngir melokaanam wu baax, ngir rafetal gum daan rafetal ci lépp. Muy koo xam ne maanaam li tubaab naan le sens de l'existence, li taxoon sunu borom binduñu wàccee ñu kaw ci kaw suuf, dafa xamoon loolu ba mësta neenal waxtoom ci dara. Ku ko xamakus néew rek jafe na nga gis ko te fekkoo ci loxoom ab jukki wala alxuraan wala nga seen ko muy tari, nga xam ne buy wax ak yow sax dangay xam ne am na lu mu bàyyi ngir jëflanteeg yow, wax ak yow. Te it ku daan bàyyi xel diggam ak li ko war ci diggam ak nit ñi la woon, mooy di leen wax luy yokk seen pas-pas. Néewaana nga wax ak moom te du la laaj waxaf yi ngay jàng, li nga war li ngay jàng ci bis. Léeg-léeg mu ne la yokk ko, léeg-léeg mu ne la boole ci nàngam. Loolu moom lu waay gàtt gàtt xam, boo ko xawee miin tuuti wala nga fréquenté ko tuuti rek da nga jëflante nag yow ci loolu. Beneen bayit muy ku xajoo woon, ndax daan na jëflante ku ne ci nu ne, waaye dafa xajoo woon. Loolu Cheikh Mamadou Fadil doon wax naan xaj bang xaj bon bon yi ak xajoo bang bang yi moo ñu fi bàyyi. Loolu yàlla da ko cee mayoon lool nag. Kon kooku daal lañ nekk ci barabam nii di ko fàttaliku, waaye di ko fàttaliku ci bis bii nga xam ne it bokk na ci bis yi ko gënaloon, ndax bis bu màgg bii kat ku ne xam na ko ci lislaam, mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla xéewale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom, di guddi gi nga xam ne it ci la yàlla woowoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Màkka dem Baytul Maqdis dem ca asamaan ya. Kon bis bii képp ku ko fàttaliku wala nga màggal ko, bisub lislaam bu mag la boo xam ne yaa ngi jëf jëf yu gën a mag ci jaamu yàlla yi. Rawatina nag ñu di ko defee ci barabu sëñ Tuubaa bi nga xam ne lu baax moom baaxee na fu ne, waaye defee ko ci dëkkub sëñ Tuubaa bi nag ci la gënee, rawatina ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci kër sëriñ Mamor mu baax mi nga xam ne dundam gépp alxuraan la woon. Ñu di ko ci fàttaliku ànd ak njabootam gi nga xam ne it ñoom la ñu bàyyee, moom it muy ku yàlla dimbale, ndax bam demee it li gën li yonent bi wax ne mooy li gën ci lu fi nit di bàyyi, bàyyi na ko fi, mooy njaboot goo xam ne saa su ne ñi ngi lay fàttaliku ci lu baax, njaboot goo xam ne it def nga ci ñoom jikko yu baax yoo xam ne fu ñu leen gisee seen sa xel dem ci seen baay, te it ba fi seen baay dëddoo ba léegi it defuñ fi dara lu koy rusloo fam nekk. Loolu nag tawfeex la, tawfeex la ju ko suñu borom defal. Bu dee xam-xam it gis nañ téere yi mbind bàyyi ko fi, gis nañ maqaal yi mbind bàyyi ko fi, gis nañ jëf yi mu jëf bàyyi ko fi. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne day jariñ nit ki fam ne. Bu dee def luy jariñ nit ñi tamit gis nañ dëkk yi, gis nañ daara yi, gis nañ mbooleem luy jariñ nit loo xam ne bàyyil nañu ko fi. Kon dañuy ñaan yàlla fayal nu ko, ñaan yàlla yokk ko ay xéewal ak ngërëm Foofee mu nekk te bis bii ak fàttaliku gi ñu koy fàttaliku tey di ci fàttaliku Cheikh Mahamadul Fadil mu nekk seenu mbég fa ñu nekk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sañu ma dénkaane sax, waaye nu xam ne rek bis la boo xam ne dafa bokk ci bis yi yonent bi ne woon. Am na ci bisi sunu borom yi bis yoo xam ne sunu borom day dotte ay xéewalam, daal di ne kon na ngeen gaawtu fexe ba xéewal yooyu ngeen am ca. Bisub Cheikh Mahamadul Fadil bi nag da cee bokk, ndax moom Sëñ Fàllu ci boppam moo ko daan màggalal boppam. Kon Sëñ Fàllu ci boppam mooy ki gënoon a bëgg a jariñu ci xéewal yi am ci bis bi, ndax daan na ko jaral mu jógee ci barab dem kër waajuram wu jigéen, jóge fa dem Daaru Salaam gam feeñee woon jamono, ñibbisiwaat Tuuba. Loolu lépp ngir wane acte yoo xam ne daf ko daan def ngir wane ne mi ngi màggal bis bi, ba ni mu ko digalee ak njabootam bañ toog fii di ko fàttali. Kon buñ koy fàttali ko, buñ jàpp rek ne bisub folklore la, bisub dajaloo la, lu baax la, waaye nag nañ xam ne it bisub ngërëm la, bisub sàkku njéggal la, bisub def lu baax la rek, bisub alxuraan la, waaye bisub fàttaliku it keroog bi suñu borom wàccee julli yi juróom. Bu ko defee kenn ku ne gën cee jàjju, gën koo fonk, gën cee soññee ko bu baax a baax a baax.
Toogaat ak kenn ci ña nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Mamor Mbacke di ko jot li kàddu moom itam mu gën ñoo leeral ci mbind mi nga xam ne mbind Sëriñ Mamor bàyyi woon, ñëpp war cee fas yéene jariñu. Di ko nuyu bu baax, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Mbacke.
Jërëjëf, ñu ngi delloo siyaar bu baax, delloo nuyoo itam, sant Yàlla bu baax itam ci seen teewaay bu am solo bi ni ngeen ko baaxee defee at mu jot, di ñaan ñu yàgg koo teewe bu baax barke Sëñ Fallu. Dikk ngeen it ci kër goo xam ne kërug taalibe bu mag ba muy Sëriñ Mamor, mu daan dundal bis bi dundalin wu am solo boo xam ne fonk waajuram bu baax ba rek moom moo ko waraloon, te dundalin wi it génnul dara ci na ko waajuram bu baax ba bëggee woon rek, ndax moom moo daan dundal boppam bis bi, mooy bisu Kazu Rajab. Daan dem Daaru Salaam, bu noppee ñëw kër Sëñ Afe Ñang saafonteeg mbokk yi. Dundalin wi nag weesuwut na Sëñ Fallu woote woon màggal gi rek, wax ne nañ ko màggale màggalu Tuuba, noonu rek lañu dundalee bisu Kazu Rajab fii ci kër gi. Sëñ Moustapha ñi nga xam ne mooy kilifa ak njaboot gi, ànd ko njaboot gi yëpp, ñu di ko dundale noonu, di ko fas yéene cee santale Sëñ Fallu boroomam, waaye itam fas yéene cee yeesalaat seen pas-pas ak dundalaat ak dëgëral li nga xam ne moom la fi seen waajuroo bàyyee baaxoo bàyyee woon Sëñ Mamor, jàng alxuraan, xasiida, jokk ak mbokk ak berndeel gan ñi. Loolu nag ci lañu nekk bi ñu xëyee ba tey, alhamdulilah. Kon moo tax bis bi noonu rek lañ koy dundale, di sant itam bu baax kilifa yi nga xam ne yëpp teew nañ fi ak ñi nga xam ne it ñoom ñoo fi jaar ñëpp rek, surtout suñ jiili ba mi doon wax léegi ak mbokk yëpp rek. Di sant it bu baax bu baax a baax mboolem taalibey kër gi, mboolem taalibey kër gi ñi aju ci kër gi yëpp ke Sëñ Mamor ak nuñ ci mën a ajoo rek. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci bis bi, niñ ci jàppee ci anam yëpp nag, anam yëpp nag, kenn kenn desut, ku ci nekk rek la nga xam, la nga man ak lu mu mën a doon, mu néew mu bari, indi nga ko ngir yéene sa ngir wane sa yéene ci Sëñ Mamor. Loolu nag tawfeex dëgg la ci ñun ñëpp. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant it waa Saxum Touba, rawatina borom nga xam ne Sëñ Moustapha Jaxate moom mooy kër gi. Yaakaar naa fekk ngeen ko ci biir dem ba barki dem ba tey ak ginnaaw suba yëpp mi ngi fi. Kon bu dellu siwaatee yëf yi indiwaat ko fii ci këram, dañuy xam ne rek kon li mu war a def def na ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Gis nañ itam émission yu am solo yi mu fi tàmbali te yëpp jëm ci liy dundal xam-xam ak yaatal diine, yaatal tasaare njàngalem Seexul Xadim itam, jaare ko itam ci buntu këram, ci buntu bii nga xam ne mooy kër Sëñ Mamor. Kon daal ñu ngi fii ci màggalu Kazu Rajab kër Sëñ Mamor Mbacke Fadilu, fas yéene ko dundal na ko Sëñ Fallou daan dundale, fas yéene ko dundal itam na ko kilifa kër gi daan dundale, Sëñ Moustapha ànd ko njaboot gi yëpp, di saafonteeg mbokk yi ak kilifa yi fi ñëw yëpp rek. Yaakaar naa ñi fi ñëw bari na, mu ne su leen lim, ñoom ñëpp ñu ngi boole di leen sant, di boole di sant mboolem mbootaayu daayira ak fédération yi nekk ci kër gi yëpp, te liggéey bi ñu def ci yitte ak passeef bu rëy rëy ba mu yegsi fi mu yegsi, ak mboolem presse bi fi teew yëpp rek, rawatina bi nga xam ne ci la ñuy wax. Kon daal kàddu yi sant la rek, xëy na li waroon li motoon a leeral ci jëm ci bis beeg yooyu sëñ Jili ba def na ko, li des kon sant rek la ci turu sëñ Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.